Doomu aadama soxla na tamit lu niin. Léeg-léeg bu ñu ne lu niin rek, dañuy yaakaar ne lu bon la, waaye la bon ci lu niin mooy lu bon. Waaye am na ci lu baax. Graisse yi tamit wax nga ko, léeg-léeg ñu ne graisse baaxul, cholestérol. Mais cholestérol am na ci lu ñuy soxla. Loo xam ne ni lu baax lay doon.
Moo ñuy intervenir ci production hormonale yi déjà, donc lu am solo la. Hormones yi ñuy soxla, muy góor muy jigéen, cholestérol boobu da ciy intervenir.
Da ciy intervenir, macha Allah. Léegi mënuñoo tudd lekk yi balaa ñoo ñëw ci naan yi te ñëwul dellusiwaatuñ ci Sénégal ni ñuy toggee. Ndax nañu gis suñu bouillon yi. Réew yu bari dañ koy tere. Réew yu bari. Tey am na ci yoo xam ne ni siiw na lool bu ñuy togg fii ñu ko ci def. Yenn réew yi boo ko yóbboo foofu dañ koy jël sànni ci seen mbalit yi ndax dañ ne poson la. Maanaam saf-safal yooyu noonu. Ban njëriñ la am ci lekk doomu aadama?
Waaw, loolu lañ tuddee les exhausteurs de goût, mooy yi nga xam ne si dafay tax lekk bi gën a neex ba ki koy jëfandikoo sawar ci jëfandikoo ko, waaye tamit nag ngir mu indi ci moom tamit dépendance, mooy maanaam mu dem ba nekk ci moom drogue ba buy lekk lekk boo xam si amul loolu day mel lekk du ko sax dara. Ñaari principe yooyu la ñuy joué, parce que industrie alimentaire, macha Allah, dañu efficace côté boobu. Mooy dañu bëgg bu ñu la jaayee nga gaaw jëndaat. Ñoom loolu seen yitte la, ñoom lu ñu la jaayee dañu bëgg nga gaaw jëndaat. Donc moo tax ñoom dañuy insister ci paramètre boobu. Exhausteur de goût yi, jamono amoon na sëñ Maxtaar boo xam ne daanañ dund di lekk te daawuñu lekk bouillon, te teewul ñu daan dund di gën a am wér. En tout cas li wér te wóor mooy études yu wóor wane nañ ne ñoom dañuy yàq ay cellules nerveuses, maanaam ci bopp doomu aadama lu bari dañ ko fay yàq, ba tax nit ki day am hyperactivité, mooy maanaam day gën a virulent, pour mu gaaw a mer wala dara da koy yomb. Te gis nañ ne tamit dérèglement hormonal bi muy indi dina tax nit ki ay palpitation ak augmentation rythme cardiaque di ko yomb bu dee jëfandikoo yooyu, am ay bouffée de chaleur, yaramam di tàng, da koy yomb loolu pour mu am ko. Te li muy lekk tamit dafa yéex a rees, parce que fi mu toll nii boo lekkoon lekk bu am bouillon yooyu ngay wax, kii lekk lekk bu amul bouillon, yow mi ko lekk bu amul bouillon bi yaay gën a gaaw a rees, parce que da koy oyofal, day takk lekk gi. Gis nga ne sax couleur bi mu ko jox day mel ni koy ñuulal ni mu mel, rawatina bu yàggee ci taal bi. C'est pour cela c'est un très mauvais produit. En plus de ça, gis nga système cardiovasculaire bi, heure boo ko accéléré ba nit ki am hypertension, mooy maanaam deret ji ni mu doon dawee ci sidit yi da nga ko yokk. Sëñ Matar, boo yoroon tuyau booy roosee fii, nga yor ci pression robinet bi boo xam ne 5 la, kii pression bi nekk 20, kii pression bi nekk 100, mais ban tuyau moo njëkk a yàqu?
Bi nekk 100.
Bi nekk 100 mooy gën a yàqu. Kon bu fekkee kër gi ni mu dawee dafa yokk ba vaisseau yi mu doon jaar tamit li ñu recevoir di gën a yokk, mais kooku pour mu kattanam wàññeeku du yomb. Kon bu ñu la jox néew kattan mënu ko weddi.
Te bouillon yi day gaawal loolu.
Da koy accéléré. Hyperactivité boobu mu indi dafay tax ba nit ki bu yàggee dafay néew kattan, bu dee ci wàllu sëy nangam dafay dem ba yegg foofu noonu. Te gis nga hypertension, nit ki bu ko amee bu yàggee rek mu am diabète, suukar da koy yomb. Te hypertension bu yàggee ci nit rek problème mu rein di daal tàmbali ñëw. Nga dimbi tàmbali dégg problème mu douleur yooyu ma wax, maanaam articulation yi tàmbali métti ak nangam nangam, tànk yu métti yëpp da lay daal yomb. Yëpp dafay lié ak lii ma lay wax. Bouillon li xam nga dañu ko jàllale suñu télé yi, di ko publicité fu nekk. Ginnaaw ba ñoom ñu ngi koy défendre, waaye léegi lan moo tax ci bouillon bi proprement dit duñ ci bind ne benn cube bii ñuy defar de pour marmitu nangami kilo la? Lan lañ koy def?
Dañ ko waroon def.
Ah, booy jaay garab wala lekk, doone li lekk gii de dañ koy def ci marmitu nangam kilo.
Moo jaadu.
Ñu xam ko, ñu xam ne benn bouillon bii nga defar kat pour 5 kilos la. War nañ ko ci bind. Waxuma la jël naa bind, waaye ba publicité da nga ko war a wax. Nga ñu ko jëfandikoo
ci garab yi naan 200 milligrammes.
Par nangam wala déet.
Wala.
Xalaat ko ci bind parce que ñu bëgg a jaay moo tax. Te kenn du leen ci wax dara, noonu lañ koy jàllalee. Da nga gis xew wu am wala nangam, ñu jël jóoru bouillon sotti ko ci biir, kenn du wax. Waxuñu la benn effet néfaste bi am ci bouillon am ci doomu aadama. Te cigarette bii biñ ko defaree dañoo bind ci kaw lan? Abus dangereux pour votre santé. Nga xam ne ku ko jënd ku nekk bu la mën dal xam nga ne bindal nañu la ko ci yamatu ci, ba mujj def ci ay image doy waar ngi wane ne lii lay joxe. Léegi ki koy jëfandikoo moom conséquences yooyu mi ngi ci kaw loolu dal war na dal ci kaw bouillon tey.
Mooy li ñuy wax dosage.
Dosage.
Dosage bi dañu war a xam dosage.
Dañ ko war a xam, dañ ko war a jëfandikoo, parce que am na quantité boo xam ne boo ko doon jëfandikoo tey jii, xam ne lu métti métti mën naa am benn ngaañ boo xam ne doo fa yegg, waaye da nga ko war di wax di ko bind mu leer ci doomu aadama yi. Waaye boo dee xalaat xaalis kese foofu doo fa yegg. Sëñ Matar, su ma waxee bouillon, mën naa ñëwaat ci leneen lu bari bari.
Mooy
ndax exhausteur de goût su ma ko waxee rek mooy li indi cafka. Tey jii dafa lay defal boisson bu la neexee, boo xam ne li tax nga di ko naan tey jii mooy la cafka gi moo tax nga di ko naan, non neexaay bi, parce que ñun tey fi ñu joué mooy neexaayu lekk gi, mais pas lan moo ne ci lekk.
Baaxaay bi.
Parce que yàgg naa wax ne neexaayu lekk ci gémmiñ la yem. Estomac xamul lekk bu neex.
Lekk lu mu neex neex, bu rombee gémmiñ ba dem ci estomac, boo ko génnewaatee doo ko bëgg a xool. Te estomac nag moo ci ëpp solo, parce que moom mooy broyer, mooy jox intestin, intestin mooy jox deret. Lekk moom tey jii, xam la moo ci am njëriñ? Mooy lan moo jógee ci lekk bi dem ci deret bi, loolu rek moo ci am solo. Lekk bi lu mu neex neex te amul lu ci am solo dem jóge ci deret bi, amul solo. Boisson tey jii, sëñ Matar, damay defar boisson ne la orange, wala ma ne la Goyave.
Goyave. Mango.
Bu la neex, goût bu la neex, te du am trace loolu.
Ah bon?
Damay defar boisson orange bu dul am orange, parce que lu tax tey industrie pharmaceutique may nañu loo xam ne si parfum bu ma bëgg bu ne mën naa la defar goût boo xam ne bu tegoo ci sa làmmiñ doo werante mukk ne amul orange, te amu ko, parce que c'est un produit boo xam ne si man dama ko synthétiser rek jox la, boole ceeg arôme yi, couleur bu ma bëgg laa ci def. Les E100 moom lañ ciy def, moom mooy différents couleurs yi ma bëgg. Dama bëgg mu jaune, dama bëgg mu nangam, bëgg mu nangam. Bari na ci boisson yoo xam ne si tey jii boo ko sottoon fii ci kaas, jël benn mouchoir dugal ko ci, bàyyi ko ci mu trempé pendant quelques heures, nga génne mouchoir bi, da nga gis ne da koy rincer, day weex tàll, dara du fa des. Jëlal pompeel fi jus orange, nga def ko fi, jël mouchoir def ko ci, quantité bi mouchoir bi jël ak bi ci des ñooy niroo couleur, amul lu ci soppeeku. Bee nag moom li ci nekk mën ko absorber parce que dañ ko ci dolli woon képp, boole kook ndox mi ak suukar si.
Mouchoir bu duggee naan lépp mu jeex.
Da koy absorber mu jeex. Bu ñu amoon expérience tey mën nañu ko def fi nga gis ko sans problème, parce que luñ ci dolli la mais bokku ci woon. Te Ah waaw, dañ koy wax sax na ci télé bi, dañuy wax ne jus naturel wala nangam nangam.
Te naturel lañ koy tuddee mooy.
Loolu ay daan dafa war a dal seen kaw, parce que bu ma tuddee produit bi naturel rek, dafa war a nekk nag un produit naturel. Su ko nekk waratu ko mën a nekk. Misaal naa ko ci ay yoon yoon, ñaata kilo orange laay jël pompe ko ngir mën ci am litre orange? Est-ce que loolu mën naa la ko jaayee litre bi?
1000 francs.
Du ko yegg sax.
Wala 1500.
Kon nag damaa gis fi benn boisson boo xam ne composition bi dañ maa bindal ci kaw: eau gazifiée, sucre, acide citrique, arôme conservant bi mi ngi tudd 202, édulcorant bi muy sucre bi ci nekk mi ngi nekk le E950, E955, épaississant bi nekk le E466, émulsifiant bi nekk le E446, colorant bi nga xam ne moo ko jox couleur bi nekk E102 ak E110. Ban nutriment nga fi gis ñu wax ko fi? Lépp ay colorant, ay conservant ak nangam. Boisson bi ñu ngi koy jaay aux environs de 500 et quelques. Koor gi passé bokk na ci yiñ gën a jëkk a gën a jëfandikoo fii Sénégal. Romb naa ko ci parce que panneau publicité bu dul jeex.
Te lii ñu wax nii mooy lan?
Yi ci nekk nii mooy suukar la am, acide, arôme bi nga xam ne mooy conservateur bi tax du yàqu, édulcorant mooy suukar bi, aspartame moom wax naa ko ba tey E951. Études yi wane nañ ne c'est un produit cancérigène depuis très longtemps.
Ah bon?
Suukar boobu, maanaam boo ko comparé suñu suukar bi nii, pouvoir sucrique am ëpp na ko 150 fois. Maanaam su ma amoon suukar normal bi tey jii, wàccee suukar benn litre, ma am benn kilo, wàccee suukar benn kilo de jus, benn litre de jus ci benn kilogramme ci suukar bi ñu utilisé tey jii, ba bu ma ci amee benn kilo, 150 litres laa ci suukar. Kon xam nga ne ko boobu mooy gën a gaaw a safal. Te c'est un produit très dangereux, mi ngi ci biir épaississant bi.
Te loolu war a suukar ay kilos yu bari, moom la ñuy def benn butéel bu ndaw.
Jeex na, parce que bu fekkee li ma waroon suukar benn kilo bii, bu ma ci amee benn kilo ma suukar ma 150 litres, mais lu ma ci bëgg naa ko def ci quantité. Donc damay mën a produire en quantité, gagné ci xaalis. Colorant bi mooy E102, E110, moom mooy bi ko jox couleur bi mu am. Dégg nga fi vitamine, dégg nga fi protéine wala lipide wala glucide? Amul benn yi ma limoon juróom-benn yi ma wax ne moom doomu aadama soxla, doomu aadama pour dund, déggu ci benn bu ma am. Te en plus les colorants là, colorants yi, ils sont classés parmi les produits cancérigènes, ci yiy joxe cancer lañ bokk. Xam nga dafa am dose bu ñu naan boo fa yeggul mën nga bañ am cancer. Waaye léegi xale bi nga xam ne da ngay xëy jox ko boisson buy dem école, ba école tijjee ba école di tëj, chaque jour nga jox ko ci benn mu yóbbaale, mooy goûter. Kooku ban quantité la ci am? Ju bi amee 5 at nga ko tàmbalee jox, mu jëm ñaata at? Kooku buy yegg 40 ans, ban genre nit lay doon? Ban genre nit lay doon? Donc y a un problème à ce niveau là. Donc beneen a ngi nii boo xam ne dañ ne ma eau gazifiée la am, sucre muy suukar si, colorant bi koy jox couleur bi, arôme bi jox goût bi, caf ko gi ñu bëgg, acide citrique ak conservant bi nga xam ne si moom lañu jox le benzoate de sodium ak benn régulateur d'acide. Lii lañ defaree boisson bi, ne jox la ko, ne la naanal. Man su ma duggee ci boutique yi, gis frigo yi ni ñu ciy feesee, nit ñi di ko daw di ko songu. Dem nañ ba am na ci yoo xam ne si bi ñu demee ba seeni pexe jeex, dañoo dagg ay morceaux wu fruit dugal ko ci fond bi, nga xam ne booy naan yow da ngay yàkkamte yegg ca morceau fruit yow, te amul dara lu naturel lu ci nekk. Maa ngi koy jëndee ñaata?
Fruit yooyu du fruit.
Bu ci dara amee lu nekk lu naturel, fruit ba lay doon. Xanaa ñetti morceau fruit yooyu taxul ma jënd boisson bi 350 wala 400 wala déet. Léegi man ñaata laay jënd boisson bi? 300 wala 450. Ma dem jënd ci livre banane.
Su ma ko lekkee, lekkuma banane, ma jëm ci benn orange wala ñaari orange. Mu wóor ma ne tey orange laa lekk wala banane laa lekk. Moo gën may naan loo xam ne lii may naan xamul lu mu doon. Parce que mënuñu ko defar noonu, jaayee ko 350 ba pare ne la loolu moo ci nekk. Loolu boo yeewoo sa xel nga war xam ne loolu nekkul.
Waaw, loolu.
Te conséquences yi mu am ci suñu wér, suñu Maxtaar, yéeme na, yéeme na.
Boisson yooyu am na ci yoo xam ne ni tey, waxuma comme bu njëkk rek nga xam ne da ngay naan boisson gazeuse, mais léegi dafa am boisson yoo xam ne énergétique la. Dañ ne boisson bi day maye kàttan. Tey xale yu góor yu bari damay gis ci boutique yi, ñaareel loolay gën a seer sax, yéen ay 1000 francs la ñuy wax. Ne boo ko naanee da ngay gën a sawar. Bu fekkoon nga gëmmentu, sa gëmmentu day naaw. Chauffeur yi dawal guddi ñu ci bari dañ ciy jënd ñaar teg ci seen wet. Bu ñu départ jël benn naan, bi ci des ñu koy naan ci yoon wi heure bu ñu gëmmentoo. Ñenn ñi nga xam ne nee nañ tamit dañuy def sport, nee nañ da leen di may énergie. Boisson yooyu moom xanaa bokkul ci am problème.
Boobu de maanaam suñu Maxtaar moom dafa yéesati laa ko mën a waxee. Maanaam boobu moom, man boobu moom bokk na ci bi nga xam ne dama koy xool sama yaram di daw. Nit ñi amuñ ci kersa, dañ koy naan fu nekk di ko naan. Dafa nekk loo xam ne daanaka da nga waroon di nëbbatu di ko naan laa mën a wax. Waaye xooluñ ko foofu parce que baaxal nañ ko ba mu baax. Am ci ay façon yu bari yoo xam ne yaa ngi koy dégg ñu di ko wax. Ñu def ci substance boobu ñuy wax la taurine, di jógee ci testicule bovin yi, surtout maanaam nag yeeg yooyu, ci seen xuur yi lañ ko doon jëlee. Léegi taurine boobu dañ ba léegi dañ koy synthétiser, mooy maanaam mën nañu ko fabriquer quantité bu ñu ci soxla, mën nañu ko ci fabriquer jox la ko, nga xam ne bu ñu la ko joxee da ngay sentir sa yaram, maanaam yëg sa yaram tuuti, parce que c'est des accélérateurs synaptiques yoo xam ne substance yi nga ko defaraloon sa bopp yow ngir nga mën di yëg sa bopp booy def sport wala nangam wala nangam, moom lay jël di ko accélérer. Mooy maanaam bu fekkoon dama cee war a utiliser une quantité Q, mën naa utiliser 2 Q wala 3 Q te duma ko yëg. Li muy def ci man à la longue mooy daf may lessiver, maanaam sama yaram laa nekk di accélérer te yëguma ko. Sama yaram laa nekk di accélérer te yëguma ko. Parce que li ma waroon a jëfandikoo ci weer ci sama yaram, maa ngi koy jëfandikoo ci 15 jours wala ci 10 jours te duma ko yëg. À la longue fi ma yóbbu mooy damay dem ba damay lessiver, damay bàyyi. Fi mu ne nii ki koy jëfandikoo di ci yëg yaramam, bu ko bàyyiwul continuer, dana dem ba bu ko naanee demee naanu dara. Parce que fa nga ko doon yóbbu dul fi yegg, parce que la joxu ko lenn lu dul yaramam ci boppam, substance yi mu defaloon, maanaam médiateur chimique yi mu defaloon bopp ci boppam, moom la koy accélérer mu di ko utiliser. Foofu la koy yóbbu. C'est des accélérateurs synaptiques yoo xam ne tamit dafay une dépendance, parce que boo ko tàmbali jëfandikoo, sa cellule nerveuse dañ koy jàpp bopp, day dem ba tàmbali nekk ci yow drogue. Bu waxtu jotee soo ko jël du am jàmm, wala la nga daan def, activité ba nga daan def di ko jël, bu jotatee jëloo ko, day mel ne dootoo ko mën a def yow. Moo tax yooyu ndaw ñi.
Maanaam li mu la jox nga sawar, bu yàggee da ngay soxlawaat di ko jëlaat pour sawar.
Bien sûr, da ngay dem ba déggul wax lan la doon jox nga di ko sawar. Loolu boo ko jëfandikoo dootoo ko def. Bu may def match de football, moom lay naan doo ko mën a def football ngir def énergie sàngam. Su ma ko jëlatul dootuma dara terrain bi, parce que daf may lessiver, parce que daf en plus dafa indi ci man dépendance, comme ni cigarette nekk ci yow drogue, ba boo ko tuxul sa bopp di métti, foofu la yóbbu ba yow da ngay dépendre ci moom, dootoo ko mën a bàyyi.
Boisson énergétique yi grave na.
Lu yéeme la, sëñ Maxtaar. Loolu lu ñu waroon a interdire la sax laay wax, wala ñu di ko buñ demee ba mun di ko ñàkk, ñu dem ba bokk ci produit yoo xam ne par ordonnance ñu ko doon jaatee ji. Waroon naa yegg foo xam ne médecin moo la koy bindal nga mën ko jëfandikoo wala doo ko laal, ndax dangerosité bi ci nekk te dañ koy fooye mag ak ndaw ku nekk, waxtu nekk ñu ngi koy jëfandikoo. Wax ne doomu aadama waxtu woo ko teree ne ko moytandikul nangam, da nga koy jox solution nag, ne ko deel jëfandikoo nangam à la place. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla ñàkkuñu ko. Xaj na am na lu ñu seetlu mooy doomu aadama, maanaam jaww ji ñu ko indi woon ba taxoon mu doon dund, dafa génn jaww jooju. Loo xam nañ ko bu baax.
Da ko génn.
Maanaam doomu aadama dafa nekkoon dans un milieu naturel boo xam ne ay mala ñoo ko waroon, ay gàncax wër ko. Lekk gi mu daan lekk yëpp di jóge ci mala yi, di jóge ci gàncax gi. Loolu dafa soppeeku. Toggin wañ daan togg bu njëkk ak bi ñu togg tey bokkatul, ndax léegi suñu plat yi dafay yàgg ci taal bi, ba tax tout ce qui est éléments minéraux, vitamines ak micro-organisme dootoo ko am. Doomu aadama tamit am leneen lu muy def, mooy dafa jëfandikoo garab yu bari. Dañuy bari lu ñuy jël antibiotique. Te antibiotique bu ñu la ko joxee mooy da nga am infection bactérienne, ñu jox la ko pour mu rayal la bactérie bi tax nga am infection bi. Waaye antibiotique bi du yem ci rey bactérie bu bon boobu képp de, bactérie yu baax yi nekk sa yaram da leen di rayale. Parce que ñu bari ñun dañoo yaakaar ne bactérie bu ñu ko tuddee rek feebar moo tax. Ñun suñu yaram ay milliards yi bactéries moo ci nekk. Ñi may déglu te xam li ma xam nañu bu baax li ñu tuddee la flore intestinale, la flore vaginale, flore buccale wala dermique, maanaam sama biir bi, bërëbu sëyukaay yi, sama gémmiñ, sama bakkan, sama nopp, sama poumon yi, fu ci nekk ay bactéries yu dul jeex ñoo fa nekk. Bactéries yooyu la moo seen liggéey? Heure bu doomu jàngoro jógee ci biti bëgg a daw dugg sama biir, ñoom ñooy daw xeex ak moom, attaqué ko.
Waaye jaww ji ni mu soppee ko ci noonu ma la ko waxee ak antibiotique yi ñuy jëfandikoo tax na tey suñu yaram dafa dem ba dafa ñorandaay. Mooy maanaam bactéries yooyu dañu leen raya raya ray ba amatuñ ci presque dara. Ba tax tey jii moo tax di nga feebar de, enrhumé wala grippe, dem hôpital ñu jox la garab mu saafaral la, waaye weer bi topp da ngay delluwaat wala semaine bi topp da ngay delluwaat. Fii nii dama lay jox rek misaal. Xale bi juddu nekk sa kër tey jii, nga teg ko ci condition ak si néeg bi, du taq, du nangam, du nangam, du nangam, jël ko boole ko ak dongo ñi ko tuddee dongo daara yi, maanaam ñi yalwaan ci mbedd bi tey jii, benn benn fan rek nga xool. Bu ngoon jotee sa doom day feebar, moom dara du ko jot. Lu ko waral? Moom dafa am un micro-organisme bien fourni, benn flore boo xam ne dafa stable ba tax doomu jàngoro bu ñëw bu nekk moom mën naa xeex ak moom. Jaww jooju ci ñu nekkoon bu njëkk, tey dañ ko soppi. Foofu li tax ma di ko wax mooy dama fi am benn solution. Ñun dafa am benn garab bu ñu yëngutu boo xam ne lu mat 50 souches de micro-organisme mi ngi ci, yoo xam ne boo ko jëfandikoo tey jii, sa flore boobu yi nga ci manqué woon yëpp dala koy joxaat. Jafe-jafe yi nga daan am ci problème su ma lekkee du rees, problème digestion, ay colopathie, transit yu ma xamul, boo ko dee jëfandikoo doo ko gis. Bu fekkee nit ki dafa tàmbaloon di am graisse ci biiram, am na ay lactobacilles yoo xam ne dañuy libérer ay sels biliaires, day métaboliser cholestérol bi ba yooyu da koy wàññi ci yow. Jigéen ji faral di am ay infection, parce que infection yi xam nga lu koy indi cëpp, bactéries yi dañuy daw song la, te buñ ñëwee duñ fa gis dara lu xeex ak ñoom. Il me suffit simplement ma am ay lactobacilles ci au niveau vaginal, ñu fermenter sucre bi pour rendre les milieux acides à un pH acide, ay salmonella, Escherichia coli, candida yooyu nga xam ne ñoom ñooy joxe feebar yooyu, buñ fa ñëwee duñ fa mën a dund. Te garab gii ma lay wax, composé yooyu ma lay wax yëpp mi ngi ci biir. Ba pare li gën a doy waar mooy ñu def ci ay antioxydants yu jógee ci garab, plante yoo xam ne radicaux libres yi nga xam ne si moom mooy joxe cancer da koy dagg ba tax nit ki cellule cancérigène bu waroon am ci yaramam tey jii du ko am. Parce que gis nga ci am diabète tey jii nii, boo demee hôpital dana la jox médicament bi wàcce suukar, waaye li doon gën mooy ñu fexe ba nga am benn flore stable ba tax hormone bii nga xam ne si mooy lakk suukar, ñu di ko wax insuline, nga mën ko synthétiser sa yaram. Gis nga fi mu toll nii li si dans salam doon wax ne lay jàngoro yëpp mi ngi ci biir. Man analyse boobu moom yóbbu ci fii ma yegg tey. Ndax gis nga biir fii stable, doomu aadama mënul am jàmm. Da ngay stressé, da ngay anxieux, da nga tëdd bëgg a nelaw doo nelaw, da nga lekk du rees, problème yëpp day tàmbali ñëw ci yow. Mais bu biir bi stable rek da nga am jàmm. Moom moo waxoon ne woor leen wér. Lu tax mu wax ko? Parce que xam na ne biir bi fii mi ngi fees tout le temps te entre équilibre, yow doo am jàmm.
Léegi suñu buy yeeg suñu daqaar yeeg.
Ci laa jëm. Base boobu noonu. Ndax mélange yi ma lay wax nii génnuñu ci. Ndax mënoo ne ci réew moo xam ne dafa am buy, am daqaar, am yeneen ak yeneen, ngay jëfandikoo yii ma la doon wax sànq. Parce que jinjeer, sëñ Maxtaar, waxoon naa ko fii, dinaa ko waxaat. Réew moo xam ne daaw dañ ne 8000 cas de décès lañ am ci cancer. 8000 lañ ne ñoo dee ci cancer daaw. Te ñooñu mooy ñi jaar ci hôpital bi bañ xam ne ñii cancer moo leen rey. Sama mbokk ya nekk ca Louga wala Njàmbur wala feneen, nga xam ne ñoom feebar nañu, jot ñu détecté ne cancer moo leen rey ba ñu dee ci cancer, bokkuñu ci. Kon cancer li mu rey ëpp na loolu. Covid 19, coow li muy bari bari, sëñ Maxtaar, li mu rey rombul 2000 fii ci Sénégal. Cancer di rey 8000 par at ci li ñu xam laa wax de. Gis nga booy jëfandikoo jinjeer. Jinjeer dafa am ay antioxydants yi nga xam ne dafay dagg radicaux libres yi lay prévenir ci cellule cancérigène yi.
Jinjeer.
Jinjeer, boo dee lekk lu rees, bu la jëfandikoo jinjeer doo am jafe-jafe boobu. Xel muy tey doo ko am, vomissement, fatigue doo ko am. Diabétique bi bu koy jëfandikoo da koy dimbali moom ci boppam. Problème rhumatisme, problème douleur articulaire yi, boo koy jëfandikoo doo ko am. En plus tamit dafay veiller ci système cardiovasculaire moom jinjeer. Ba pare jinjeer dafa am vitamine C, am vitamine E, am vitamine B1, am B2, am B6, am calcium, am zinc, am sodium. Waaye léegi ci weeru koor lañ jëm.
Waaw.
Waaw, defaral jus jinjeer.
Jus jinjeer.
Boo xam ne jinjeer ngay jël rek boole ci citron.
Kon ñu anticiper ci koor gi.
Ci laa ñëw.
Jus jinjeer baax na ci.
Jus jinjeer, heure dog boo ko jotee, li nga lekk dana rees, xel mu tey doo ko am, te énergie bi nga soxla dala koy jox. Te boo koy defar na nga ci boole citron, limon.
Limon.
Ndax limon mooy conservant bi ba tax produit bi di yàqu. Parce que jëmmi limon ci boppam rek dafa rey microbe, antiseptique la. C'est un antibiotique parce que yenn bactéries yi fu mu leen fekk da leen éliminer. Même yenn virus yi fu mu leen fekk da leen éliminer, c'est un antiviral. Maux de gorge doo ko am. Intoxication alimentaire, su ma lekkee du gaaw a rees, boo di jëfandikoo limon doo ko am. Kooku baax na ci weeru koor.
Limon.
Te c'est un immunostimulant parce que dafay réveiller système immunitaire doomu aadama bi. Ba pare am na vitamine C, am na vitamine A. Moom limon ci boppam.
Ñaar, limon, jinjeer.
Ñu ngo bu la neexee nga defar jus limon à part. Bu la neexee mën ko boole ak jinjeer. Nañ jël buy bi nga doon sànq. Buy moom sama benn.
Léegi ni may déggee li ñu li ngom baax na, jinjeer baax na. Mais dañ koy suukar ba mu sax.
Waaw, suukar bonul, sëñ Maxtaar.
Tout dépend ci quantité suukar bi ak kan mooy jëfandikoo suukar bi. Def ci quantité bi nga soxla tout court. Ki koy jëfandikoo na nekk ku yëngatu. Suukar, wax naa la ne la c'est un aliment énergétique. Ki koy jëfandikoo dafa war di def effort, di yëngatu, parce que mënoo di jëfandikoo aliment bu la jox énergie ba pare doo def énergie. Boobaa suukar boobu dañ koy transformé, defal la ko graisse, mu nekk ci yow. Bu yàggee mu fatt yoon yi deret di war a jaar, indi la hypertension, indi la nangam ak nangam, nga solo liggéeyu foie bi. Buy.
Buy.
Buy moom, sama mag ñi léegi su ma waxtaan ñoom dañ ma la wax ne ma bu njëkk dañuy wax ne boo amul soow utal buy. Dañ ko daan wax bu njëkk. Te soow moom lañ daan wax aliment complet nga xam ne moom manqué wu dara, moom la xale bi mën a judd di ko namp, moom képp du ci boole dara, te yaramam du manqué dara. Gis nga soow li muy bari bari calcium, buy moo ko ëppale ñaari yoon ak quantité égale. Vitamine C bëri na ko lool, antioxydant yi dagg cellule cancérigène yi, buy def ko am. Ba pare tamit dafa am fibre yi nga xam ne si moom mooy faciliter transit intestinal. Boo koy jëfandikoo, problème su ma lekkee lu des doo ko am. Danaa ko digal képp kuy yëngutu, koo xam ne yaa ngi yëngutu, moo xam da ngay liggéey wala looy def nangam, parce que buy dafa am vitamine B1, am B2, am B3, am B6. Énergie musculaire bi ngay soxla daf la koy jox. Yaakaar naa waxoon naa la ko fii ne la fas sax boo ko daan am di ci liggéey nawet bañ mu tooy, dañ naan la utal xobi buy. Mag ñi laa lay buy lañ daan jëfandikoo, moom lañ daan jëfandikoo. Problème laxatif, maanaam bu ma lekkee bi des ak nangam, boo ko jëfandikoo doo ko am. Tudd nga sànq bisaab.
Bisaab.
Ñu ngi jëm ci weeru koor, jus bisaab, jus buy. Du ma laal yi ma doon wax sànq, yii laay jëfandikoo. Bisaab dafa am vitamine B1, am B2, am B9, am vitamine C, am magnésium, am potassium, am fer, am cuivre, am vitamine A. Li nga soxla ci wàllu énergie dala koy jox. Dama doon sonn, fatigue, day dindi coono. Antioxydant yi nga xam ne dafay dagg les cellules cancérigènes daf ko am. C'est un diurétique. Problème tuur ndox, boo ko dee jëfandikoo doo ko am. Su ma lekkee lu rees sama xel day tey, bisaab da ko fiy jëlee.
Est-ce que
Boo mënee ut kel di ko ci boole.
Kel.
Kel baax na trop, ñu ngi koy jaay takk 10 dërëm, takk 100 francs. Booy defar bisaab, jël sa benn takku kel nga boole ci. C'est un laxatif boo xam ne boo koy jëfandikoo li ngay lekk dafay gaaw a rees. Waaye tamit nag vraiment c'est un antalgique boo xam ne coono fu mu ko fekk da koy dindi, moom kel. Moo tax moom tamit nañ ko ci bàyyiwaale xel. Bisaab bi boo koy defar, parfum yooyu ñu lay wax def ci nangam mu am odeur sàngam, mu am goût sàngam, ngir Yàlla bu ko yàq. Jus yi may tuddi yëpp, defar ko moom rek, def sa suukar, boo amee sa naanaa nga def ci.
Bu ci rax leen.
Non, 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 bu ko ci rax. Boo amee sa xorom poole def ci. Bul def tàngal. Tàngal yi c'est des colorants. Tàngal yëpp lay boole nag. Bonbon yi ñuy wax tàngal nangam nangam, du ma lim benn, c'est des colorants képp moo ci nekk. Boo ko jëfandikoo.
Tàngal amul bu ci am njëriñ.
Non, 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 tàngal yëpp mat a sànni. Suukar a ci nekk, suukar nga ci gis, colorant, amul leneen, amul benn élément bu mu lay jox.
Mais am na tàngal yi am jinjeer, man damay màcc yooyu de.
Jëfandikoo jinjeer.
Te bàyyi
Bu sa xel nekkee ci loolu, jëfandikoo jinjeer. Bu sa xel nangoo sax nga mën a jël benn doomu jinjeer yëy, jëlal, jëlal, maa la wax loolu.
Ah.
Ndax ndëgg sërëx yu bari ngi ci biir. Bari na tàngal buñ naan la, bari na tàngal buñ naan la am na cafka ak sàngam. Loolu ñu la wax am na ko sax amu ci. Parfum bi képp lañ ciy def. Waaw.
Loolu mat naa xam.
Waaw, daqaar.
Daqaar.
Bëri na ci réew mi.
Est-ce que.
Ah, daqaar, kuy jëfandikoo daqaar xel mu tey moom doo ko am. Loolu yaakaar naa ñu xam nañ ko.
Waaw.
Ndaxte moom expectoration am da cee gaaw, maanaam nga am ay lor yu nekkoon sa dënn sax, pour nga génne ko da ko indi. Te dafay stimuler le système hépatique et rénal, maanaam foie bi nga xam ne si moom mooy lakk suukar si ak di ko denc, ak rein bi, dafay yombal seen liggéey. Ba pare tamit moom c'est un antidouleur wala antalgique bu la neexee, parce que dafay wàññi coono ci doomu aadama ki ko jëfandikoo. Te daqaar virus sax bari na ci yoo xam ne fu mu leen fekk leen di rey. Ba pare tamit nag moom noonu nga koy gisee cellule cancérigène yi ma doon wax sànq di ko lim ak limaat, fu mu leen fekk da leen dagg, parce que dafay dagg radicaux libres yi. Ba pare bi daqaar dafa am vitamine B1, am B3, am vitamine C, am E, am potassium, am magnésium, am calcium, am fer, ba pare am fibre yi nga xam ne dafay yombal lekk gi pour mu rees. Moom daqaar.
Est-ce que.
Lii boo koy jëfandikoo ci weeru koor doo am jàmm. Est-ce que yi ma doon lim sànq yi ñu naan, mën nga ma ci limal benn bu am benn ci yi ma lay wax nii? Maa limal naan composition yi sànq. Déggoo ci vitamine nangam, déggoo ci calcium, déggoo ci potassium, déggoo ci fer. Gis nga, ay colorant nga doon dégg ci nangam yii nag moom ay études certifiées yoo xam ne nit du ko dindi.
Est-ce que.
Moo ci nekk. Et c'est des produits purement naturels, yomb fi lool te nga mën ci am quantité bi nga bëgg te doo ci sonn.
Est-ce que.
Moringa oleifera, ñu di ko wax nebedaay.
Est-ce que.
Nebedaay, saab-saab. Mbuum saab-saab, yaakaar naa ñu bari itam xam nañ ko. Di ko faral di jëfandikoo. Saab-saab, produit boobu su ma sañoon dina bari lool ci réew mi. Tey nag garab gi foo ko gis, boo amee doom bi boo ko ji am garab gi, boo amee branche bi boo ko jëmbatee am.
Garab gi, bu ñu mënoon a fexe ba buntu kër bu nekk am garabu saab-saab, duñ ko réccu.
Luy njëriñam?
Saab-saab, xale boo yor mu am problème mu malnutrition. Maa ngi fàttali bi ñu koy njëkk a exercer ci benn campagne bu ñu demoon. Loolu la woon, ay xale yu ñu gisoon ñu am problème mu malnutrition, maanaam vraiment biir yi ballonnement nangam ndax lekk gu doy waar. Ñu jox leen saab-saab. Ñu bëri jàpp nañu saab-saab cere rek lañu ko war a def. Cere gi sax gënul ci benn côté, mooy togg bi parfois léeg-léeg dañ koy baxal ba jëfandikoo ki la nga ci mën doo ci jot. Nga weeroon jël xobi saab-saab weer ba mu wow, te boo koy weer nga weer ko fa amul naaj.
Naaj bañ ko lakk.
Maanaam nga weer ko ci ker, bañ ko yàkkamte ba mu wow, nga broyer ko, nga xam ne couleur verte bi lay continuer am, nga am poudre bi boobu mën nga koy jëfandikoo. Waaye bi gën a ti mooy jus bi.
Jus.
Mooy maanaam xob yi tooy yi, nga jël ko dëbb ko, bu dee nga am sa mixeur nga mixé ko ba mu nekk pâte, nga def ko ci ndox, yëngal ko, ut sa limon def ci mu nekk conservant bi, nga jàmb ko, segg ko, di ko jëfandikoo. Saab-saab moringa dafa am calcium, am potassium, am fer, am magnésium, vitamine A am na ko, am vitamine C, am vitamine E. Li néew lu néew ci am ci garab yi mooy acide aminé yi jógee ci ndawal. Neuf acides aminés essentiels yi moom da ko am. Ba pare am antioxydants yi nga xam si moo lay prévenir ci cellules cancérigènes yi. Ba pare moom am vitamine B12. Ba pare yaourt nga xam ne moom meew la. Nga xam ne dafay am souvent des protéines. Saab-saab moo ko ëppale quatre fois. Waaw, ëppale ko quatre fois vitamine A tamit. Te ku ne xam na ne vitamine C ci orange dañ ko taamoo. Saab-saab moo ko ëppale sept fois. Moo tax ñoom dañ ko tuddee allié du sportif. Ba pare ëppale ko quatre fois de calcium aussi que le lait. Moo tax tuddee ko allié du sportif. Boo koy jëfandikoo, yow sa bopp di nga yëg sa bopp déjà. Boo doon def sport wala loo mën def nangam, dana ci dimbali ci. C'est un puissant complément alimentaire boo xam ne boo koy jëfandikoo, lu manque ci sa lekk lu bari bari, moom saab-saab dana ko jox.
Est-ce que
Moo tax moom itam c'est un produit boo xam ne dama ci insisté, nit ñi tàmmuñu ko dégg jus nag Sénégal fii. Poudre bi moom gis naa ñenn ñi ngi def infusion. Bu dee poudre bi, comme ni nga ko weeroon sax may wax, li gën mooy tàngal ndox ba mu tàng, nga def ci sa def sa ndox mi ci sa benn verre, jël benn coupe def ci, bàyyi ba mu reposé nga naan. Ñi xam ne poudre bi lañu jëfandikoo, bañ ko baxal nag, bañ jël poudre bi ko baxal, ndax bu fekkee xes na wow rek, faaw nga tàngal ndox mi ngir mën a jot principe actif yi. Mais bu tooy bi rek moo bi nga xam si moom mooy bi gën a ci.
Est-ce que Est-ce que
Sëñ Massar, yii nii boo ci dee jiwante ci biir weeru koor gi, bu tayee nga am sa bubu yi, bu tayee nga am bisaab, bu tayee nga am daqaar, bu léegi nga am jinjeer, bu léegi nga am saab-saab. Mais kan mënu ko yóbbul? Te yi ngay jëfandikoo bu ci nekk dama laa wax li ci nekk. Kon kii Non, yii moom wax dëgg Yàlla moom yaakaar naa parfois 2000 francs sax soo ko dépensé ci benn jus, ay bouteilles nga ci am.
Te seerul boole. Est-ce que
Yoo xam ne mën nga conserver ci sa biir frigo, di ko jëfandikoo ndànk nag.
Est-ce que
Êtes-vous
Bismillah, asalaamaaleykum, ñaanal na leen jàmm yéen ñi ni topp suñu càllale gii di Xalam TV.
Waaw, man kay dama leen wax li nga xam ne yii moom.